لله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنخني سلم فداني.
Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa wala. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak morom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi toog ak kook bu ñu ko tuddee, xam naa da ngeen xam aw turam, dana am it yu ngeen ko xamee, muy Sëriñ Modou Mamoun Niang. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la nuyoole ak mbokki jullit yëpp. Amoon nag yéen a jooj yàgg nañu ko am, mu di def waxtaan woowu ak moom, day nekk luy soññu taalibe yi te di leen sawarloo. Muy loolu lépp dañ koy jëmale ci mbirum Sëñ Tuubaa ci kattan ak sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ah, kon sëriñ bi, duñu def lu dul bàyyi la nga nuyoo ak mbokki jullit yi, ñu doog laa laaj sunu laaj bu njëkk bi nga xam ne ci yow lay gën a jëm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di fay nuyoo ba gën a rafet te gën a sell, te di leen ñaanal tawfeex ak jàmm.
Jërëjëf Sëriñ Modou. Dafa baaxoon nag bala ngaa wax ak nit faaw nga wax ko yow yaay kan. Laajoon na ñu bëggoon a xam tuuti ci yow. Kon laaj bi mooy Sëriñ Modou Mamoun Niang mooy kan?
Man de duma kenn, maa ngi tudd daal Mouhamadul Mahmoud wala Ahmadul Mahmoud, ndax sama maam Soxna Awa Bousso mi nga xam ne moo jur sama waajur Sëriñ Afi Ahmadou Niang Xawa moo ma wax ci làmmiñam ne ma Sëriñ Touba ci ama wa xamsa si bi nga xam ne bi joxe na sama tur, dafa bind Mouhamadul Mahmoud rëdd wërale ko. Moom ba muy dikk fekk booba nu noo ngi Touba, falaa juddoo man, falaa màggee itam. Lu ma xam itam maa ngi ko jàng ci njaareem gii nga may waxee ci sa baay yow Sëriñ Mouhamadou Dem rahmatullahi taala alayhi. Bi nga xam ne bi dikk na moom dikk ci ngéntele fu fii ci Daarul Manaan wala Touba, mu gannaaw bi nga xam ne màgg naa ba mën a xam dara, moo ma wax ci làmmiñam ne ma bi may dikk ci sa ngénte day ku baax ki daf maa wax ne yéen a gën di jolof jolof, waaye bu ngeen demee bu leen soppi turam wi, na ngeen ko wax Mouhamadul Mahmoud wala Ahmadul Mahmoud. Loolu daal mooy sama tur. Sama waajur it moo di Sëriñ Afi Ahmadou Niang Xawa, ñu bokk ak Alhaaji Fadilu Mbàkke, Soxna Awa Bousso. Sama waajur wu jigéen it moo di Soxna Aminta Kanni Mbàkke mi nga xam mooy doomi Cheikh Ahmadou Diarra Mbàkke mi nga xam mooy di doomi ndey ta sun xutbu bi, di sun xawsu, di sun tànneef, di sun yaakaar tey ak ëllëg, di sun wasila.
Ah, jërëjëf Sëriñ Modou Mamoun wala Sëriñ Mouhamadul Mahmoud, noonu nga ko tuddee léegi ci bi ngay wone sa bopp. Xam nañu ne kon Sëriñ Xaafe Awa Bousso moom mooy sa waajur wu góor, Soxna Anta Kanni Mbàkke it mooy sa waajur wu jigéen. Tudd nga it ne li nga jàng ci sëñ Madem nga ko jànge, bari nga ciy morom. Yàlla na ko sama borom fayal lislaam ak jullit yi. Li ñu ñëw nag kon ci li tax ñu sàkkoo def bande bi, muy mbirum kooku nga doon tudd ci mujjug bi ngay wane sa bopp, muy Cheikh Ahmadou Bamba moom nga xam ne mooy suñu wasila, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Laaj yi nag damaa xaw a gëlëm fi ne ndax xaw ma fu may tàmbalee, waaye li ma bëgg daal mooy tarixa bii nu nekk muy tarixa muridiya, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaati yi, du ma ne moo ko sos, ndax fekkoon na fi ay suyux, daanañ am ay murid. Kon nag xañ na am na lum sos, waaye tarixa bu tudd murid xañ na daana fi am, waaye lii fi nekk leneen la loo xam ne lu yees la. Ba ma bëgg nag li ñuy njëkk a def mooy yoon wi yow noo ko dégg, lii nu fi Sëriñ Tuubaa bàyyil te suñ njariñ ne ci, ñu war koo xam War a xam fu ñuy teg suñu tànk, war a xam nu ñuy jëfandikoo am njàngam. Yoon wi yow noo ko dégg? Bismillah.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Yoon wi ni ma ko déggee moo di Seexul Xadim dafa dikk fekk yoon wi nga xam ne moo di yoonu lislaam. Lislaam diine la, mooy ndey diine yëpp sax. Wan yabtaxi xayral islaam diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati minal xaasiriin. Kon lislaam rek la. Lislaam boobu nag am ay tool, tool yi am jëwriñ, jëwriñ yi ki nga xam ne mooy tool bi nag moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu dikkee moom itam, te dañoo wax ne 100 at yu nekk ala rasi kulli mi'ati sanatin mujaddid. Bii nga xam ne nag yegsi nañ ci xarnub rabi achar bi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne tuuba liman balagal mi'ata rabiata ba'dal alf. Kon Seex Xadim mii moo ci feeñ. Bi mu ci feeñee itam nekk na mujaddid. Loolu nga wax ne doonul borom tarixa, ndax fekkoon na fi sosut tarixa bi, ndax fekk na fi ay turuq. Loolu dëgg la, ndax Cheikh Abdul Xaadir Jilaani sosoon na tarixa xaadiriya bu yàgg, Cheikh Ahmad Tidiane sos na tarixa tijaaniya bu yàgg, Cheikh Abbas al Mursi sos na tarixa Saadili bu yàgg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ak am na fële ca Soudan tarixa xadmiya, am na fa tarixatul mirganiya, yëpp am na. Kon moom itam, moom bi mu dikkee mu jaddid la wax, boobu yee jaddidi sabil la wax. Kon yeesal yoon wi, yeesal tarixa yu yëpp mooy ab liggéeyam, moo di liggéeyal lislaam, yeesal lislaam. Te am na waxtaan woo xam ne Alaaji Fallu Mbàkke mas na koo def te ba muy segoon xalifa teñ di ko benn gouverneur bu ñuy wax Cornisanti di ko laaj cosaanal yoon wi. Mu ne ko yoon wi day sëriñ bi fekkoon na mu sos woon ca njëlbeenu lislaam ba fi saaba yi nekkee. Jamono yooyu lañ tàmbaleen di ko jëf, di ko jokkalante jokkalante ba mu jaar Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, jaar ci ñi fi jaar ba yegsi ci moom. Bi mu ci yegsee nag da koo yeesal yeesaleen woo xam ne mësee su ko cee jiitu, te it yokk ci ay teggin ak yar ak melokaan yoo xam ne kenn mësu ko cee def. Moo tax ñu jàpp ne mooy ki sos tariqa, waaye fekk na tariqa mësu fee jóg. Te it ba muy soog a jóg werdu yëpp la daa joxe, ndax werdu yi moom la ñuy tuddee ay tariqa. Daana joxe werdu xaadir, daana joxe bu tijaan, daana joxe bu saasali, daana joxe yëpp daal, yëpp lu werdu yi nga xam ne nit ñi daanañ ko jëfandikoo ci réew mi, sëñ bi daana ko jëfandikoo yëpp. Moo tax sax mu daa wax ne fa kullu werdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qat'an ala sawaabi. Kon amul tarixa, moom dafa maasale lépp, day yeesal daal diine ji ubbee jaddidi sabil bi mu wax mu jaddid la. Mu jaddid boobu yi nag li nga xam ne moom la ko ci yàlla defal, moom ci jëm boppam dafa bay ci tool bi loo xam ne néew na ku ko ci mas a def, ba yàlla beral ko ci loxo loo xam ne néew na kum ko beral loxo. Moo tax am na béréb boo xam ne day wax ne zalika lam ahsulhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Kon jagle yàlla la, waaye du jaagee ne loo xam ne ay pexe ko ko may wala lenn. Nekk na daal moo mujtahid, di def lijtihaad, boole ko def tajdiid, boole ko farlu di xeñtu borom yonent bi. Boo demee ci téereem bu muy wax muqaddamatul xidma, ma ngay waat di wax ne billahi la si laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama dund ak sama bàyyikoo fi lépp waat naa ci yàlla mi nga xam ne moo fi ne tu fi jóg mukk, ne fas naa yéene ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéego par jéego, fu mu teg tànkam fas naa ko fi yéene teg ba baa koy fekki foofu mu nekk. Noonu mu ko waxee itam am na ñoo xam ne xawoon nañoo tiit ci loolu, ngir ne ko loolu xaw na diis. Mu ne leen ndax yow ki ngay dab bi mu demee léegi mat na 1000 at ak 300 ak nangam, kon yow ngay soog a jóg naka lay mën a demee? Mu ne leen du asamaan si moo ko tiimoon, ñu ne waaw. Mu ne suuf si ci la taxaw, ñu ne waaw. Mu ne dinaa li ma bëgg naa ko am. Jaayante fas yéene na nga xam ne na la saaba yi doon jaayante ak yonent bi, ci noonu ñu ko waxee ne yoon wi ma nga tàmbali ko ci njëlbeenu lislaam, saaba yi ñoo ko sosoon, ñoo ko daa doxee, te moo di jaayante. Jaayante mooy jébbalu, moo di ñoom dem nañu ba bañ tuubee ba nekk ay jullit génn ci kéefër, Ak bokkaale. Ba noppi dañoo gis lu ñu xemmeem loo xam ne moo di moo leen gënal, te loola mënuñu ko amee ci ibaadaat yéeg ak yii nga xam ne mooy yi nga xam ne ñëpp koy def. Moo di dëkk ak yonent bi bu ñu demee ba alaxira ni ñu nekk ak moom fii ci àdduna, fii jannatul firdawsi, fii ala illiyina. Mu xamal leen ne loolu Yàlla ci boppam jaayante moo koy tax, mooy tax mu ngeen mën koo am. Jaay ko seen bakkan yi ak seeni alal. Saa su soxlaa seen alal du ko fekkee, seen bakkan du ko fekkee. Moo tax ba jiyaar yi daa am ak infaq fi sabilillah yi daa am, loolu lépp loolu moo ko sosoon. Loole nag mabda boobu nga xam ne mabadi yooyu moo di tarixatul muridiya. Murid weesul rek man yuridu wajhallahi fi jami amalihi. Kon nag sëñ bi sosu tarixa dafa fekk yoon wi rek mu yeesal ko, wane fi ñu war a jaar, nga xam mooy fa nga xam ne fa la ñu njëkk ñi jaaroon ba yegg si fi ñu yegg, moom itam mu jaar foofu jaayanteeg yonent bi moom ci bopp jëm boppam, ba woote it xam ne képp koo xam ne xamal nañ ko ne ko képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a yegg ci Yàlla, bëgg xam Yàlla, bëgg a am li nga xam ne moom la saaba yi jaayante woon am, nga xam ne ñooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati ak inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Koo xam ne ki bëgg nga ko, boo defee na nga xam ne ñooña lañ defoon, ku ko def, ku ko def, ku ko def ci man ma defal la noonu nga xam ne moom la kooko defaloon ñooña. Moo waral jébbalu, joxe sa bopp, luñ la digal nga def, luñ la tere nga ba. Moom mii digle du digle lu Yàlla diglewut, du digle lu yonent bi diglewut, du digle lenn loo xam ne biddaa la wala loo xam ne luñ daawut def la. Lu nekk la ca gën ak ci gën caa wér moom lay jëfandikoo. Léppam itam ñu ngi ko wér ci alkitab wa sunna, alquran karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn biddaa lu boo xam ne sos na ko. Loo gis ñu di ko def, xëy na bu fekkee ne nir na la yow biddaa it du ko, ndax man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Loolu moo di loolu teggi ni mu ciy def ak rafetal gi, loolu la nit ñi jàppee ay lu ñu sos, waaye du lu ñu sos. Léegi moom foofu la jaar, jaarale fi taalibe yi.
Jërëjëf sëñ Modou, tontu li leer na lool, leer na nañu, wax dëgg Yàlla, mënees na ca jëriñu bu baax a baax. Li ma laajoon kon mooy noo dégg tariixa bi. Kon tariixa bi nee nga ma mooy la fi yonente bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam, mu leer nañ ñi. Murid yi dañoo war di doxe doxinu sahabatu rasul ridwanullahi taala alayhim ajmain. Nga tudd léegi nag bi may jël waxukaay gi ci yow, nga tudd lu ñuy wax, da ngaa waxoon sax ci njëlbéen waxtaan ne jaayante it li ñuy def jébbalu mooy jaayante la saxaaba yi daan def. Léegi ci sa mujj waxtaan tuddaat nga ko muy jébbalu. Ma di la laaj nag, damaa gis ci fi mu ne nii ci tariixa bi, ñi ku ci nekk fa nga nekk benn, sa baay jébbal la fa. Ki nga xam ne baay moo ànd ak moom ba ci sëriñ mu jébbal ko ko, xam nga kooku am na féete, ndax waajur kilifa la. Ki nga xam ne it dafa ne maanaam waa kër gi dañoo nekk barab, ñëpp bokk am fu ñu féete rek, yor nekk benn kilifa, kooku ba tey mën naa nekk ci googu caawa. Ki nga xam ne nag Yàlla dogal na waajuram jotu koo jébbal fenn, te it amagul daal benn ëtt boo xam ne fa la bokkagun te mu bëgg jébbalu, naka lay tànne kooku mu war a jébbalu? Loolu laa bëggoon nga wax ma ci loo ci xam, ndax du ñàkk ay benn benn yoo xam ne jafe-jafe yu mel nii am nan ko. Ki nga xam ne dem na ba bëgg dugg ci tariixa bi, nga xam ne amagul benn sëriñ boo xam ne fa la féete, jébbaloogut, te it famille ba mu nekkoon nekkuñu woon ak genn kër, mu bëgg fu mu féete, bëgg ab sëriñ, bëgg jébbalu, naka lay tànne ci biir sëriñ si kum jébbal boppam?
Loola la ci bañ a topp bakkan, bañ cee topp bànneex, bañ cee topp seytaane, bañ cee topp toppandoo, bañ cee topp taqlidul ama. Na seet ku ko doy. Ki ko doy moo di la mu seen yaakaar ko, nga xam ne moom la mag ña seenoon yaakaar ko ba toppi Serigne Touba, Serigne Touba it seenoon ko ci yonent bi ak saabaam yi ba toppi leen. Loola comme kum seen nga nekk ca yoon woowee, kooka doy na. Bu demee na daal dem jaar fa nga mag ñi jaaroon ak moom, taal ko ay loxoom ne ko damay jaayanteeg yow ci ala sam'i wa taa, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Su fekkee ne sëriñ bu matub sëriñ la, tey nekk sëriñu tarbiya ci fànn googu, te xool na ko ba gis na ne fee nga xam ne fa la wajur yi jaaroon, wala nga xam ne fa la mag ñi jaaroon, Sëriñ bi jaarale leen fa, jaaroon fa moom ci boppam itam, gis na ne ma nga ca tegee jaar foofa, kooka du ko digal lu dul la Sëñ Tuubaa daa digle, du ko tere lu dul la ko Sëñ Tuubaa daa tere. Sëñ Tuubaa it waxoon naa ne du digle lu dul Yàlla digle ak yonent bi, alkitab wa sunna, du tere it lu dul li nga xam ne moom la Yàlla tere ak yonent bi, muy alkitab wa sunna. Kon kooka it foofu rek lay jaar. Su boobaa bu gisee ku mel ne kooku, sañ na koo jébbal boppam, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi. Su ko defee, su amee ngërëmam, am na ngërëmal Sëñ Tuubaa, su amee ngërëmal Sëñ Tuubaa, am na ngërëmal Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ki nga xam ne dafa dikk te gisagul kenn koo xam ne te féeteegul fenn, féeteegul fenn te bëgg a féete fenn, noonu lay def. Tey nag fa kullu man lam fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhu wa cheytaanu xaysu qasada. Doomu aadama dungu yaay, duñ ko bàyyi mu mel ne jur fu ko neex dal. Saa soo xam ne bii nekk na rek, nekkul ci ay loxo, amul wasila, ba taxoo ileel wasila, amul wasila, jàppul ci kenn, xanaa dem rek di dem, seytaanam day daal dikk jàpp ci nos bi yóbbu, seytaanam doo ci kenn, muy ngu yaay moom. Kon nag nit ku nekk war ngaa am kilifa, kilifa googee am kilifa, kilifa googee am kilifa, mu def tasalsul ba yàgg ci Yàlla mi nga xam ne moom la ñëpp yaakaar. Wa man ta'allaqa bi waasilin wasal, wa man ta'allaqa bi aksiyin fasal, wal iyaasu billah.
Jërëjëf sëñ Modou wala sëriñ Ahmadul Mahmoud. Laaj boobu kon mi ngi jëm ci nun taalibe yi. Laaj bi ma ciy teg nag dafa jëm ci sunu sëriñ si, bu fekkee sañ nañ ko wax. Ndax yoon foofu nga wax ne fi la Sëñ Tuubaa jële yoon wi, muy la yonente bi nekkoon, yore ko ni mu ko yore, yar ci li mu ci yar, defar ci ñi mu ci defar, ba jóge fi bàyyi ko ni mu ko bàyyi. Damay laaj foofu ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi, maanaam ñooy sëriñ si ñi ñuy jébbalu si ñoom, ñoom nan la ñu war a mel, ak it ndax soppiku jamono war na leen a yóbbuwaale wala déet?
Jaaduwul te du jaadu mukk soppiku jamono di leen yóbbaale ci lu jëm ci Yàlla ak yonent bi ak fi nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa jaaroon. Ndax daana wax ne àdduna kat day soppiku, bu soppikoo na ngeen fekk soppiku fekk bu dut ak mooy Yàlla, bu dee mooy Yàlla bu leen fa fu leen buñ fa toog dog seen tànk. Kon li gën moo di sëriñ si moom bu ñu soppiku nañ mel ni nga xam ne rek mooy ni ñu war a mel, moo di jàpp jaar fi Sëñ Tuubaa jaaroon, saaba yi jaaroon fi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar fi digg ak boromam. Soppiku warta am. Jamono ak lu mu mën a soppiku soppiku, nit ki moom mën naa ñàkk a soppiku. Te Sëñ Tuubaa leeral na lépp, wax na fii ay nit ñi nga xam ne ñooy njiit yi ak ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy toppe ak ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy jébbalu ak ñi wommate. Wax na ne am na ñoo xam ne dañuy mel ne ak ñoo seen sëriñ njàccaar luy wommat njàccaar, koo xam ne kii day xool ba noppi di wommat kuy xool, mooy ku mel ne kii ni mu demee nag Sëñ Mbàkke Buso, jàngal na ko, xamal na ko, yar na ko, tarbiye na ko, jaar na ko fépp mu koy jaarale ba nga xam ne moom munta nekk mel ne moom, ndax moom jagle Yàlla la yor, ndax al inaaya qabla al wilaya. Waaye nag fa mën a yegg ci doomu aadama mën a yem ci ak roy, yegg na fa ak moom, ba tax na kon seen ko ànd xaw li laroo lay doon, ndax fu muy jaar du jaar mën naa ko jaaral fii ak teggil fii, ni mu koy gisee ni la ko gisee, ndax wanoon na ko ko te xam na ko te fàttewu ko te du ko juuy. Am na ñoo xam ne itam njàccaar luy mat gumba la, ki nga xam ne day dikk joxe boppam te fekk xamul dara, moom xamale su ko dara itam, waaye ki mu ko jébbal, ki mu jox boppam moom xam na te xamale si na ko te nangu naa wommate, te it dana wane ne fi nga xam ne fa la ñu war a jaar, ba nga xam ne bu fa jaaree du daanu ci kàmb, pakk du ko fekk fël, du jaar foo xam ne fu ñu tere lay doon. Su boobaa lay war waram tey war waru ki nga xam ne moo ko topp, kii na ko labiré di ko wax jaaral ndeyjoor, jaaral càmmooy, defal nii, defal ba lii. Kay it na mel ne gumba gu ñu womat, bu mu jéem a fétal, wala muy jéem a jaar yoonu boppam, wala muy jéem a taxaw te taxaw la wuñ ko, wala muy dem te dem la wuñ ko. Bu fuñ ko ne jaaral fii jaar na fa jaar, fuñ ko ne bu mu fa jaar bu fa jaar. Bu ko defee bu kooko yeggee fu mu yegg dina ko fa yeggaale ak moom ci jàmm ak salaam. Am na it ñoo xam ne gumba gu womat gumba lay doon, wala yaas billah, ku xamul fu mu jëm xamul fu mu jëmale ñi ko topp, ko ñi ko topp itam xamuñu fu ñu jëm, xamuñu fu ñu leen jëmee. Su ko jàppee nee na ni ko sëriñ bi waxee, dafa wax ne dañuy doon ñi àndi talax talax yi, mais yor nag fitu gumba. Fitu gumba moo di koo xam ne kii day waax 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 mu tàng te defee ne nga defee ne lim nekk da cee xam dara te fekk xamu ci dara, ba waaye lay xamal ne xamu ci dara, bu ne dawu ci kàmbu Ña toppoon ci moom it ànd ak moom ne dëwu ci kàmb, yoox Yàlla koy wax, ñu xam ne kon li ñu doon def aw fitu gumba la, waaye du woon noona. Loolu nee na am na ci womatkat yi ñu koy def. Am na it ñoo xam ne gumba gu yomat njàccaar, maanaam koo xam ne kii moom kii mu topp xëy na aada wala roy wala fekk ne lii moom la fekkoon ay waajuram nekkoon ci mu nekk ci lu mel lu li nga jëkk wax rek ci fekk askanu ci kër wala dara, waaye foofa mën naa am doyu la wala caag gisoo ca daal mandarga yi nga xam ne moo la tax kii, waaye def nga ko ngir aada wala def nga ko ngir mu jaamal wala ngir dara kooka, waaye yow xam nga fi nga war a jaar, xam nga ni nga war def, ndax xamal nañ la ko, nangu nga ko xam, nangu ngaa jaar fi ñu war a jaar. Kooka itam ni muy def ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, dafay may yan kookee mu topp, du ko sañaxal, du ko waxit naan ko ndeyjoor wala càmmooy, da koy bàyyi rek ngir tegginel ko, waaye moom ci jëm bopp moom du xaru, du fam, du bopp, du sànni bopp mit ca alkande. Saa su séenee kàmb moom dana teggi, su séenee pakk dana teggi, su séenee fu mu war a jàdd dana jàdd, fu mu war a taxaw dana taxaw, fu mu war a demee dana dem. Nee na saa soo xam ne bii ka nga xam ne moo ko jiitu, moo ko jiite, moom dem na ba yàgg mooy dëggu ci kàmb wala pakk jàgg ko tóor fi suuf itam, moom day tudd Yàlla rek ba noppi dawi moom teggi jaar fi nga xam ne bu fa jaaree jàll ak jàmm. Loolu la.
Jërëjëf Cheikh Ahmadul Mahmoud. Kon laaj nañu laaj bu njëkk boo xam ne mi ngi aju ci tariixa bi ci boppam, laaj bi ci topp aju ci taalibe yi, taalibe yu ndaw yi sax laay wax. Laaj bi ñu jógee léegi mi ngi aju ci kon taalibe yu mag yi, muy sun sang si ci bopp yi, ndax ñëpp yaakaar naa ay taalibe lañ, ndax sëñ bu mag bi mooy sëriñu tariixa bi. Kon dana ciy teg ñeenteelu laaj bi, muy laaj bi nga xam ne kon dafa di lan moo di taalibe. Gannaaw ñun ñooy si taalibe yu ndaw yi, sëriñ si ñuy jébbalu ñooy taalibe yu mag yi, ci ñoom ñooy taalibe bi ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa topp ci yonent bi. Loolu ñuy wax ak taalibe, kon laaj nañu ñu jéem ci gëstu tuuti. Kon ak taalibe nan la ko sëriñ bi waxee woon? Bismillah.
Sëñ bi day ak taalibe wax na ne doonut loo xam ne mënees na koo sa nit, ndax mooy bàyyil sa bopp jàppal ci man. Loolu de su ko wax nit, nit ki moo koy xamal boppam def ko, waaye ki nga koy def it day doon koo xam ne kii mooy gën a doy ci yow sa bopp, nga xam ne moo la yërmandeem ci yow moo ëpp sa ni nga yërëmee sa bopp, xam-xam ci yow moo ëpp li nga xam ci sa bopp, lim man ci yow ci sa digg ak sa borom it nga xam ne xàmmee na bakkan yëpp, bakkan yi nga xam ne mooy amaara bi soo ak nafsul mutmainna ak nafsul nangam yëpp da koy xàmmee noonu mu ko faram-fàccee ci xoqal bukaa. Ndax ba muy soog a jóg te nga xam ne bi Yàlla dogal na mu tàmbalee gëstu mbiri tasawuf, te nga xam ne mooy di tarixa bi nga xam ne ci lañ war a jaarale taalib yi, booba dafa am yum daa def ak yum daa dajale ak di ko wax ak di ko kii. Ku ñuy wax Xaalima Jaxate boroom xam-xam la woon, ci mag ñi la woon, waaye ku teel a xam mi sëñ bi la te xam fi mu jëm. Wax nañ ne moo bindoon baatab xuqa rek jox ko, mu daal di ko yeggal ne albukaawu ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Boo demee ci biir lu nekk ma ngi ko ciy wax, wax na ci melokaanu murid ak melokaanu sëriñ, melokaanu waliyu, melokaanu lépp wax na ko ci ba mu leer. Noonee mu tëralee xoqal bukaaw nag, gannaaw bi mu gën koo leeralaat ci téere tasawuf bu mag bu ñuy wax Masaalikul Jinaan. Noonu rek moo di yoon wi nga xam moo di taalibe, ku ca jaar jaar nga ci taalibe ga gën a mat, koo xam ne ki tegg nga ko it nag tegg nga ko. Li yahlaka man halaka an bayyinatin wa yaxya man xaya an bayyinatin. Moom bi nga xam ne mi ngi soog a tàmbali yoon wi, dara seet béréb yu wéet yoo xam ne du am ay taax, du am marchandise, du am ay usine, du am dara, xanaa féex, nga xam ne ku fa nekk sa xol dana féex ci wàll ak Yàlla ak ci lépp lu ñu def ci yow rek dana ci ne te dana sax. Mu sanc fa ay daara, boole fa tarbiya wa taalim, di jàngale alquran ba nit ki man ko bu baax nam ko war a mënee, mu jàngal la xam-xam ba nga xam ko, ba xam ni nga li nga war def ak li nga war a def, sa fardu ayn yëpp ak sa fardu kifaaya nga xamee ko. Mu soog laa teg nag ci tarbiya gi nga xam ne mooy tarbiya bu ruuxiya, nga xam ne daf lay fab sa bakkan safaan ko. Bu fekkee da ngaa def koo xam ne ku bëgg lekk nga, mu xañ la ko di la xiifloo. Bu fekkee da ngaa bëgg siiw, mu giimal la ba kenn du la déggati, tarbiya la ko. Bu fekkee da ngaa def ku bëgg alal, mu xañ la ko ba nga xam ne bii da ngay ba dootu xalaat lu demee noonu. Nga xam ne yi nga xam ne mooy ñeenti nooni doomu aadama yi nga xam ne moo leen di tee yegg ci Yàlla. Am na ko ma sa wax ne ko damaa bëgg a yegg ci Yàlla, mu ne koy yegg ci Yàlla day yomb na, waaye nag dafa am ñeenti noon yi nekk ci diggante bi yoo xam ne fu mu randoo rek Nit ki yegg ci Yàlla. Ne ko ndax mokkal nga dara ci Alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jàngal ma ci surat Munafiqoona. Mu tàmbali auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani izaa jaakal munaafiquuna qaalu nashhad. Mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko nashhadu, baat boobu noon gi mooy an nafsu bakkan, siin gi mooy cheytaan, haa gi mooy hawa, daal gi mooy dunya. Ñeenti noonu yi day moo dox diggante doomu aadama bu nekk ak boromam. Saa soo xam ne fexe na ba teqale ko bakkan bi ba duut ko digal dara mu def ko, duut ko tere dara mu bay ko, teqale ko seytaane duut ko digal dara mu def ko, duut ko tere dara mu bàyyi ko, teqale ko bànneex duut ko digal dara mu def ko, duut ko tere dara mu bàyyi ko, teqale ko àdduna dara duut ko tax, du ko tax a xëy, du ko tax a gontu. Su boobaa day dal def rek ci boromam, dara du dox diggante ak moom. Kon loolu moo di ak taalibe dëgg dëgg, da ngay boole jaamu Yàlla ak liggéey, di jàng alquran, salaatu al nabi, sikrul ilahi, ndax yooyu yëpp dafay ay ngànnaay yoo xam ne mooy dox ci diggante ak yooyu yi nga xam ne mooy noonu yi lay teye yegg ci Yàlla. Ndax booy jàng alquran di tudd Yàlla moom rek moo mën a tax seytaan du yegg si ci yow, du jotee yow dara. Dégg nga, saa soo xam ne bii wéet nga, nga xam ne duggoo ci biir mbooloo mi, bëggoo àdduna, bëgguloo kii, mooy tax bànneex du la mënal dara. Dégg nga, kii àdduna du la mënal dara. Su fekkee ne nekk nga di rey sa bakkan ci nu ko waxee ci bakkan, an nafsu in aadat alayka fajui laka talin bila azan wa wajai. Su fekkee sa bakkan daf laa bëgg a jalgate wala mu bëgg a dal ci sa kaw wala mu bëgg la të, xiifal ko, xiifal rek, xiifal dëkk mar, xiif mar rek, te muy aljool wasat. Boo ko defee bu yàggee rek moom mu daal di nooy, moom nga mën a jàll. Kon ñeenti noonu yooyu moo leen di rey. Da ngay giimal sa bopp, bañ a bëgg àdduna, bañ a bëgg ciwte, bañ a bëgg jaxasoo bu bari, tey sax ci tudd Yàlla, bañ a saggan, ba ko di xiif di mar, te bañ a ëpp, te waaye nag bul xababal. Soo ko defee rek daal di ngay not ñeenti noonu yooyu, boo leen notee daal di yegg ci sa borom. Loolu moo di taalibe.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon xam nañu luy tariixa bi ni nga ko waxe, te muy wax yoo xam ne lépp teg nga ko ci ay tegtal, ndax réerewuñu ne diine ji kat ci tegtal lay tege, waaye du tege rek ci xel mu neex comme ni ñu koy junjee. Wax nga ñu it ni sëriñ bi war a doxe, taalibe bi topp ci moom di ko roy, ak taalibe bi war a tànn ab sëriñ naka la ko war a tànne ak nu mu ko war a royee. Ah, yooyu di am solo yoo xam ne teg nga ci it leeral lañu lan moo di ak taalibe. Ma bëgg nag bala maa jëm ci nga baaxe ñu ay kàddu yooyu dafay doon ak laabiire ci mbooleem taalibe yi, nga xam ne ay laabiire lay doon, nga xam ne doon na taalibe ba noppi bëggut kudul sëriñ bi, lépp lu mu am yéene na ko sëriñ bi, lu mu am ci lu baax sëriñ bi la koy jox. Laaj na ndax biir taalibe yi am na ci ñoo xam ne xam nañ fu ñuy teg seen tànk, am na ci ñoo xam ne xamuñu ko, am na ci ñu jaxasoog sëñ bi, am na ci ñoo xam ne amuñu sens di jaxasoog moom, duñ dégg sax ay waxam. Ba bëggoon nag ñu boyal fa ay kàddu yoo xam day doon ak laabiire ci mbooleem mbokk taalib mu ko dégg, ndax suñu wax ji kat Yàlla mën naa dogal ñu teg ko ci rajo, te kon tam dana gën a mën a tasaaroo. Sëriñ bi daal kon suñu càkkutif ci yow mooy ay kàddu yoo xam ne day nekk ak laabiire ci mbooleem taalibe yi murid yi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna, naka la ab taalibe war a doxe ci ak dundam ak ci wàllu jaamu yàllaam ak ci léppam rek, ak ci léppam. Bismillah.
Yàllaahu yaa hayyu yaa qayyuum xus bi yadi wajib janaabi bisiirin minka maknooni. Yàllaahu yaa hayyu yaa qayyuum xus bi yadi وهسم جنابي بسير منك مكنوني. أنت العبيس الذي أبقي وقايته فلتكفني كل مخلوق يقاسيني. ناجيتك اليوم يا من كنت لكرما يا مغنيا جده بل ينجيني. أنت الكريم الذي تهدي بلا سبب يا غير سبب سبا كل بدعتيني سبيت.
Waaw, Li nga xam ne moom la ab taalibe war a mel wala mu war ko dundee moo di na jàpp liimaan, lislaam, lihsaan ci yi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy diggam ak boromam, ndax mooy ndigal yi. Wattandiku itam lépp loo xam ne xaraam la ak makro ak mubaax al fasid, moom itam ci lépp loo xam ne lu jëm la ci lu ñuy jëfandikoo. Wattandiku nag li nga xam ne mooy li ci gën a rëy nag moo di li ñuy wax shirk, bañ a bokkaale. Lu muy def na ko teg ci kaw kitaab wa sunna, ndax bari na yoo xam ne nit ñi dañ ko di runge te fekk di ko jàppee luy niru loo xam ne buñ ko jëfee day niru shirk wala ñu niru teg nit place Yàlla, te fekk du ko ñàkk xam la. Ndax lu mel ne que sax lu mel ne que nii ñuy def di fóon loxo nit ñi naan dañuy sujjootal nit, doomu aadama du sujjoot. Sujjoot ci julli lañ koy def ni ko Yàlla santaane, wala ci kuy jàng Alxuraan ba sujjoot jot nga def ko, wala nga dem ba nga xam ne bii gis nga lu rëy loo xam ne jar na sant Yàlla, nga daanu fi suuf sujjoot, fab say jë ak sa yëpp juróom-ñaari cër yi yëpp nga samp ko ci suuf si toroxlu, loolu mooy sujjoot. Waaye ni ñuy def di fóon loxo, kooku du sujjoot. Loolu doxeen rek la woo xam ne dañ koy defal ku ne. Boo demee tey ci boor yi, ñii dañuy fóon loxo yi, ñii dañuy fóon jëb yi, ñii dañuy fóon mbagg mi, ñii dañuy fóon tànk yi, fu ne dañ koy fóon. Kooku du dara, aw màggaleen rek la. Bisimillahi. Taalibe bi nag li mu war a def daal moo di boole jaamu Yàlla ak liggéey, di dugg ci lu yoonam nekk, doona it ku ñor xom koo xam ne kii du yàccaaral di des gannaaw, waaye du rabax bay jiitu ki ko jiite. Wax naa ko ci sama téere boobu ñuy wax jaar jaari Borom Tuubaa, ab murit dafay ñor xomm, du jiitu ki ko jiite, waaye du des gannaaw itam, day ñor xomm rek. Lu waxtu wu ne la fa war mu def ko, doon Ibnu waqtihi, ba bañees xaw a ko di féef luy yoonu murit. Murit dafay dox doxeenu ku dem ma dem, ku demul ma dem. Fu mu nekk itam see ba mu wéet fa, see ba mu doon fa mbooloo, day mel ne gaynde. Gaynde wéet du ko tee xeex, wéet du ko tax a ñàkk jom, wéet du ko tax a lekk lu mu war lekk wala mu di ko naan. Du fo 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 du tooñ, waaye kenn ku ko tooñ do boo ko jamee daal, boo ko diiree xëy na nga jam, waaye boo ko jamee doo naani. Noonu la murit war a mel. Li ci tegee moo di ñuy yéeneente lu baax, kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Ku la féete ak mag nga def ko ni sa mag, ku la féete ci waajur nga def ko waajur, ku la féete tolloog yow nga def ko ni sa bopp, ku la féete suuf nga def ko sa rakk wala ki nga xam ne sa doom la, wala ku la féete ci nu mel noonu. Yërëm lépp nag, lépp lu Yàlla bind, noonu Sëñ Tuubaa wax irham jamil wara, luy doomu aadama wala nga xam ne muy mala rek sax, luy dund lu nekk rek da nga ko war a yërëm. Yërmande jooju lu am solo la ci xayaatu muridiya. Ah, bu ko defee lépp loo xam ne lii yoonam nekku ci mu bañcaane, ndax sëñ bi sëñ Abdou Lahad waxoon ne nit ku ne war ngaa xàmme yetti yëf: lu sa yoon nekk ak loo bokk ak lu sa yoon nekkut. Lu sa yoon nekk loo moom téye ko ak sa fukki loxo, bu la kenn nax, bu la kenn mënante ba jël ko. Lu loo bokk dee ko diisoog ña ngi ko bokkal, bul ko dictature, bul beru, bul beddiku, bul def leen loo xam ne yëgoo ko ñoom. Lu sa yoon nekkut maandu ja, loolu la wax. Boo xam ne bi yegg si nga ci itam ci di diglee ko tere, moom itam dëgg, moom itam ni mu ko waxee yett la, yett da koy yàq, ndax digg dëgg gu ne dafa am gémmiñ gu mu war a génne. Bu caagee ne nit ki doon na taalibe, ma xam na li mu war a xam, man ku nekk it xam na bu ko gisee dana xam la na mu war a mel ak la mu war la war def ak la mu war def. Waaye su fekkee ne séq na ko moom, nga xam ne ab taalibeem wala koo xam ne wëllëreem wala koo xam ne kii sañ naa wax ak moom, mën na ko wax dëgg goo xam ne gi mooy la fa mu war a jaar, bu fa jaaree jëriñu. Te loolu ak laabire lañ koy tuddee, mooy la nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom moomu, muy makaarimul axlaaq. Waaye su fekkee loolu amu ci, man ni ko sëñ Abdoulaye waxee, mën ngaa wax dëgg ñu ne wax nga dëgg waaye sa yoon newu ci, mu jeex. Mën ngaa wax dëgg ñu ne wax nga dëgg waaye laajuma la, muy jeex. Mën ngaa wax dëgg ñu ne wax nga dëgg waaye yilifoo ma, mu jeex. Kon nag yooyu yëpp am murid da koy wattandiku. Su ko defee muy seet la yoonam nekk mu ne ca, lu yoonam nekkut mu maandu ja. Te itam bu mu lu am na sama benn xarit boo xam ne daf ma doon wax booba ci ayaatu siyaasiya la ma doon wax ne ma laatu waali walaatu aaret. Waaw, bul ànd ak kenn ba xër ba ñëpp xam ne yow béréb sàng nga féete, waaye bul contre kenn itam ba ñëpp xam ne diw nga contre. Waaw, na nga maandu rek, dégg nga, nekk fi nga war a nekk, kuy jóg moo xam, kuy daanu moo xam, yow li nga war a nekk nga nekk ci. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne sifaatu.
Na nga bàyyi xel maroo gi.
Ok, waaw, kooka Loolu sax de feeñ na ji, ndax kooku ba nga xam ne bii dikk na booy wax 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 ji ëpp ba yegg ci ne ko bu ma gouverneur bi digaloon ma teqali sa ba sa baat bi itam dama koy def, yor jaasi di ko wëndeel. Sëñ bi ne ko teg ci baloo maroo ëllëg, mu ne ko mu wax lu ñaaw ne ku bëgg a maroo. Loola dafa mat di bàyyi xel ci wax ak ci jëf. Waaw, kon nag kooku booba daa dugg ci murit, waaye bu fekkoon murit la boo xam dañ ko tërbee jaarale fu ñu ko war a jaarale, du wax loola sax, waxuma la mu ci bàyyi lu ñuy maroo lu ñuy bañ a maroo. Waaw, ndax murit dëgg-dëgg day mel ni nii nga gis Cheikh Ibra Fall mel, noonu la Abubakar Siddiq meloon. Abubakar Siddiq lu ko yonent bi wax gëm na ko, loo xam ne dégg na ni moo ko wax itam te mu wóor ko ne ko nett li dëgg la, gëm na ko, lu mu def it gëm na ko, lu mu nekk gëm na ko, ba nga xam ne moo tax ñu tuddee ko Siddiq. Kon nag Cheikh Ibra it noonu rek la mel, ndax Cheikh Ibra am na koo xam ne kii mas na ne sëñ bi nee na, te moom dafa bokk ci misaali murit yi ak lu ci mën a xew, mas na ne Cheikh Ibra di gërëm naa ko. Kooko ne ko man de duñ xamoon bo lim la defal wala lim la wax ba nga gërëm ko daan ko def wala ñu wax ko. Mu ne du lu ma defal lu ngeen ma defalut, du lu ma waxal lu ngeen ma waxalut, waaye Cheikh Ibra damaa xamutuk bëggam ku dut sama jëmm ji, te Yàlla rek a tax mu def ko. Moom bàyyi na boppam ngir sama jëmm, bàyyi na bokkam ngir sama jëmm, Yàlla mi ko bind sax da ko teg fee ngir sama jëmm, ndax xam na ne du ma ko wor, du ma ko jaaral fenn fu fi Yàlla santaane. Waaye nag defal naa ko lu mënul boppam, ay bokk mënaluñ ko, te teqali mu ko bokkam, te maral naa ko boromam. Loolu moo di yoonu ak taalibe. Ki nga xam ne nag mooy lii ci nekk nag, nga xam ne masalan tey ñii dañuy mel nii, ñii mel nii, ñii mel nii, kooku moom mbiru affaire borom jamono la. Ndax am na ku ñuy wax xaari xaw ma nan bàyyi sëñ Abdou Baaxi Jaxate, dafa mës a xëy si sëriñ bi, sëriñ bi ne ko xaadi loo àtte tey? Mu ne ko àtte naa ne sa ñaari maamoom yi ku leen jiite ku dut yow des na ko sabbaa. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko kii nga xam ne aw jullikaata moo ko raw du siggi, ak ki nga xam du foon suuf. Mu ne ko faqdi ma anta qaadin.
Jërëjëf, alhamdulilah, boobu day wax buur na. Sëriñ bi ñi ngi sant bu baax a baax, te it di dalal sunu xel, yaakaar ju nu amoon ci yow it tësut. Dafa am nag laaj bu am solo bu rot ci sama xel. Damaa gis ci benn bayt ci xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaat yi, muy wax tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te loolu mooy texe ñeel na jaam bi leen bëgg sopp leen.
Boo yaakaarul lenn lu may moom nag aman yu jibal mu tara isaa daaw mu dal lay ànd ak yow. Bu fekkee ne ci sa nit ñu baax ñi la wala jullit ñi rek, Sëriñ Tuubaa am na fu mu wax ci Masaalikul Jinaan ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlal xidma lil muslimina fa ajaaboo ajmain fa yumaroona lil jinaani musriin bi an yuqaalu lahum dul janna min xayri mihnatin wa xayri fitna. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon xidma lil muslimina am na solo lool, ndax gannaaw buñ demee ci bis penc bi ba yi fi tar ba tar, dañuy wax ne ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, nga xam dañ daan liggéeyal Yàlla ci jullit ñi, da de te muy jullit dëgg dëgg dëgg, Anañu bu ñu wuyoo dañ leen di wax dem leen àjjana, bu leen jaar siraat, bu leen jaar ci mi ci bala fi ñu peesee jëf yi, bu leen jaar ci fenn, amul isaab, amul yenn coono, da ngeen dem rek dugg àjjana. Ndeem ñooñu lañ koy wax, gën ñi koy defal awliyaullah yi, wàllu yu Yàlla moom dafay loo xam ne moom loo ko defal Yàlla nga ko defal, te ko ku ko noonu it Yàlla nga noonu. Boo liggéeyal yonent bi nag mooy ni ko Sëñ Tuubaa doon defee, di salaatu sitta bi madxi sitta taati bata ma artisaay, di dëgg ci dëgg, dëkk ci tagg ak julli ci yonent bi ak sant ak tudd Yàlla ak leeral yoon wi nga xam ne fi la nit ñi war a jaar bu mën a jëriñu tey ak ëllëg. Kooku mooy liggéey xidma bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon def, ba tax na moom tudde na boppam xadimu rasul wala xaadimu rasul wala cheikh al xadim, lu mu ci mën a doon xidma lay junj foofu ne moo ko tax a jóg, te moom ci yoon wu la jaar, yoonu xidma. Ñi ko toppoon it ñëpp sóob na leen ci loolu, ndax ku muy ba ci bi nga xam ne ñi bisi na njaareem jógee Jolof, bi mu wooyee mag ñi, Cheikh Moustapha ak sëñ Alaaji Fadilu Mbàkke ak sëñ Masamba ak mag ñooñu ak waa Gédé yeeg waa sëñ waa Kéré Mbay yeeg waa sëñ Balla Badiane mu Québec, ñëpp mag ñu ñëpp ba mu leen yebalee nañ dem Touba. Buñ demee itam nañu daan dëkk ba lu mat juróomi siifoo, def fa ay béréb yoo xam dañuy boole foofee jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey, ndax kenn mënut a jaamu Yàlla te liggéeyoo, ndax ku liggéeyoo doo am loo mën a jaamu Yàlla, te ku jaamut Yàlla ah yërmande Yàlla ci lañ lay wéer, waaye xamee su fo fuñ la mën a atte feneen. Moo tax loolu la daa boole, day wax da ngeen boole jaamu Yàlla ak liggéey. Loola moo taxoon sëñ Modou Moussa sëñ ci Tindoo ak Nayde, moo taxoon sëñ Fall sant ci Ndiddi am Ndiddi Abdou, moo tax sëñ Matar Mbay Kéré sant ci Kéré Mbay, kii sañ ci kër Balla Badiane, kii sañ ci kër Kab kër Makumba Kebe, kii sëñ waa Gédé yi sañ ci Daaru Xadim, waa kër sëñ Massamba yi sañ ci Daaru Karim. Ku nekk am nga foo sañ ci, ñu wër dëkk bi. Boo ko seetlee lu lépp seen digganteeg Touba ay juróomi siifo lay toll. Lam leen fa digaloon moo di dee leen fa boole jaamu Yàlla ak liggéey, ba saa soo xam ne dikk naa ba sama jumaa jooju ma fay santaane mat, ngeen di jóge foofee dikk di fa di ci julli si, di delluwaat foofee, boole jaamu Yàlla ak liggéey. Touba moom sama dëkk ma, ngeen bàyyil ma ko fa. Loole mooy yoonu xidma. Xidma boobu nag dafay ponk bu rëy rëy ci yoon wi, mën naa ne sax ci diini ji. Waaw, ndax boo demee ci kii nu tuuti ci siratul saxaaba yi, da nga gis ne ñi nga xam ne dañoo féete woon di liggéey, di daan seen doole ba am alal, nekk ay milliardaire, ku mel ne kii Seydina Ousmane ibn Affan ak ñi demee noonu, gis nga seen rôle ci kii bi. Ndax Seydina Ousmane xam nga ne wa fii xaala nabi Ousmane yasfaw fii 70,000 wa kullun xaqoon naaru. Wax na itam ne baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan minallahi sa tafdilu kubbaaru. Te loolu lépp dara warlu ko lu weesu infaq fi sabilillahi, te loola mu doon def infaq fi sabilillahi ci xidma la ko jële. Te masal la si yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbat wala yudaa'ifu liman yasha. Loolu bu fekkee ne da ngaa liggéey, fab nga wenn fepp rek, yaakaar Yàlla, dem suul ko ci mu tooba, mu sax def juróom-ñaari dëj, dëj bu nekk def ak dëj, dëj bu nekk def juróom-ñaari gub, gub bu ne def 100 fepp, mu 700 fepp, te wenn nga fa defoon, xidma barkeel na. Te nee na mën na ko fulal ku ko soob lu ko soob ba mu dem ci ay milliards. Kon xidma lu am solo ci kii bi. Tey Seydina Ousmane cër yooyu mu am, te nga xam ne liñ ko waxal bu ko ñu ci sa amee it waxaluñ leen ko, ci xidma la ko jëlee, te ak infaq fi sabilillahi. Ndax fii mu ne kuy lim ahlu badrin faw nga tuddaale ko, te moo ne moom de teewu ci woon, waaye xidma ko def, ndax dafa liggéey am alalam, dégg nga, financé ba nga xam ne bu dem bu fekkoon lam financé defu ko, guerre ba du mën a dox, wala kon des na gaaw a jekku lool. Ba mu ko defee ba yeggal, ñu may ko ndigal muy faj doom yonent bi ji mu yoroon, nga xam ne dafa tawat, mu ñu may ko ndigal mu des fa ci Madina Munawwara di ko faj. Waaye teewut fu ñu tuddee ahlu badrin dañ ko tudde. Wa fihimul xulafa siddiqu ma omarin usmanuhum wa aliyin ni'mal abraaru. Dégg nga, da nga daal ne amam na afa daal ne fa xalbu Usmaan fihim kal xusaati ma an amma salaasatu fal isaaru man bahama. Waaw, kon xolu Usmaan àndoon naa ak ñoom di jiyaar, waaye nag jëf ji mu nga fa, dégg nga, moom ci jëm bopp mu ngoon Madina, waaye nag teewut dañ koy limaale.
Bi nga xam ne itam ñu ngi def bay'atu ridwaan foofu li ci sajaratu bi ci yoon Makka bi ñu jaayante te fekk yonent bi yónni ko muy def mufawadaat ci Makka, ba nga xam ne bi ñëpp ku ne tàllal na jaayante, yonent bi tàllal benn loxoom jaayante, moom itam ni saaba yëpp jaayante, taal bi cees ne taal jaayanteel na Ousmane. Waaw, ba tax na jaayante boobu it dugg na ci biir. Waaw, lu ñuy def lu nekk rek moom liggéeyam ak infaqam fi sabilillah taxaw na fa jëmmam. Kon nag loolu mën naa firi lu bari ci xayaatul muridiyya, ci liggéey yi ñuy def ak infaq fi sabilillah yi ñuy def ak li ñu doxale. Ndax ku ne xam na ne moom boo dégg ñu ne masala si xona amwaalum fi sabilillah, infaq fi sabilillah mi ngi tàmbalee ci dépasse bi ngay jox sa waa kër, infaq fi sabilillah la. Tabarruaat yi ngay def di ko dimbalee muassasaat xayriye fi sabilillah la. Hadaya yi, hadiya yi ngay jox sa sëriñ ñu ko defaat delloo ko ci masakin yeeg ak fuqara yeeg ak li nga xam ne ñooy li mashruwaat yi fi infaq fi sabilillahi la. Ak sadaqa moom la, zakat moom la, ak rawatina zakatul fitri ak zakat yi nga xam mooy yu yi nga xam ne ci ponk lislaam la. Kon infaq fi sabilillah bari na, waaye infaq fi sabilillah kenn mënu ko te defoo xidma, faw nga liggéey. Waaw, kon xidma am na solo lool. Mën naa nekk xidma maanawiya, mën na nekk xidma maddiya. Xidma maddiya mooy liggéey ba ñaq am dara mën caa def dara. Xidma maanawiya mooy liggéey bi nga xam ne mooy nii Sëñ Tuubaa doon def, di tagg yonent bi, di julli ci yonent bi, di laabire jullit ñi, di def ay ndénkaane, di def ay téere yoo xam ne dañ koy jàng di ci mën a xam seen diine, di sax ci yëngu guddi ak bëccëg. Ndax am na jamono yoo xam ne ci bi mu nekkee ci digg yëngu bi, bu ko nit ñi dikkee di ko wax ay yëngu-yëngu ak ay waxi nit ak yu kenn xamul, mu ne leen saxalat nii ibadatu rabbil alamin wa tilawatu kitaabi rabbil alamin wa xidmatu xayril alamin wal ijtihaadu fi masalih al alamin anil iltifaati ila mafasidil alamin. Loolu Sëñ Tuubaa ma ko wax.
Jërëjëf, alhamdulilah. Dafa mel ni kon sëriñ bi xidma, kon ni ma ko déggee, dafa mel ni ab bunt la bu nu am sens sunu borom ubbil ñu ko, mu nekk bunt bu ubbeeku boo xam ne képp ku mu neex mën nga cee liggéey ba am yoolu saxaabu bu doon dund nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon muy lu am solo. Fi nu bëgg a jëm nag mooy yow dafa am ku la xam-xam la ak sunu sang si muy sunu sëriñ si, waaye ñett ñi yaakaar naa ne ñoom nga gën a jaxasool. Ki may njëkkee mooy sëñ Saaliw mii nga xam ne moom lañ toll ci jamonoom, Yàlla na nu ko fi Yàlla bàyyil ba ca kanami kanam, te it mu wéral ay cëram ni ko ñëpp di ñaane, li ñëpp yi ñaan ci moom Yàlla na ko sama borom nangu, allahumma amin. Ndax barki démb rek nee nga ma wetu 1945 bokk ngeen nekk fii ci këram gii mu njëkk am njaareem luy tolloog 2 at jëm 3, kon moom nga njëkk a jaxasool. Gannaaw ba it an dund nga ak sëñ Fallu ab diir, nee nga ma moo la njëkk a yóbbu mag, loolu lu am solo la. Ku la xamit nag si ñëpp laat la xamal. Ñetti sang yu tedd yooyu ku ci nekk jeexital lool ci jamono, ku ci nekk ma lay laaj ci ñoom benn jikko bi la gën a yéem ci moom, benn képp nag, ndax xam naa ne ku ci ne mën nga cee wax ab band. Ma lay laaj jikko ju la gën a yéem ci Seex Saale, jikko ju la gën a yéem ci Seex Muhammad Fadal, ak jikko ju la gën a yéem ci Seex Abdul Ahad. Boo noppee nag laaj bi ma bëgg ñu mujjee ko doog a tàggatoo mooy li la gën a yëngal ci Serigne Touba, moom laa bëgg ñu mujjee ko. Bismillah.
Cheikh Saliou mii nga ma jëkk a wax de, li ma gën a yéem ci moom moo di yërmande joo xam ne bii dafa daj yaram ak xolam ak deretam ak léppam, ba mën naa ne yërmandeem dafa jiitu leneen lu mën a doon. Ndax fii mu ne tey boo gisee cuuj yi mu dajale nga xam ne lu mat 7000 wala fu lu ko ëpp ci ay gone ñi ngi ci diggante Xelkom ak daara yi ci des, te am na ci ñu bari mën naa ne boo ko defoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj ñëpp mënaguñu dara. Moom mooy sonn ci ñoom, moo leen di dundal, moo leen di faj, moo leen di def lu ne ci àdduna. Loolu yërmande mënu ko weesu, te liggéeyal Yàlla képp ci doomu aadama moom la. Yemalewu ko foofu keneen ku mën a doon tey, bu fekkoonte ne dem nga tey fee muy nuyoo ak lu mu xat-xat ba ñuy bëgg a dal ci kawam, ba nga xam ne yegg nañ ci di ko bëgg a gaañ, nga bëgg a dox digganteem ak lor jooju, Saa soo gëddee nit wala nga bamax nit wala nga sañaxal ko wala nga wax ko lu ñagas ak ku ma doon, kooku am na saas, dana ko ñoddi ba mu yegsi mu wax ak moom, fajal ko ajoom. Bëggul ko toroxal kenn, bëggul ko néewal doole kenn, bëggul ko xeeb kenn. Moom ci jëm boppam itam moom nit ñee ko yërëm ci jaxasoo gi, waaye wa ma ana bi taaridil mu'minin moom lay doxee. Kon nag yërmande ju ji nga xam ne moom la am daal ci doomu aadama ak ci lépp luy dund ak ci lépp loo xam ne lu yëngu la ci jëfi Yàlla yi, loolu daal bokk na ci li ma gën a yéem ci moom. Te it am na li ñuy wax tolérance foo xam ne fii ñu bari fooguñu ko woon, ndax dafa woon nañ nag ku sensible la, nga xam ne loo wax fi mu nekk rongo ñi day génn, loo wax mën naa jeexital ci moom ba indi ko feebar. Waaye loolu lépp dafa mel ne bu defee mu jaaba ak nit ñi day dem. Barki démb gis nga fii, xam nga ne ku ne xam ne ni mu dëggoo ak ni mu bëggee dëgg ak ni nga xam ne la nekkee ci saa su nekk muy jàng Alxuraan ak def ay lawraatam ak diglu xasaayit, nga xam ne bëggut sax lu ko ramjee ci loolu. Waaye teewut bi taalib yi dikkee, ku nekk ak na nga dikkee mën na laa dékku, du jeexital ci moom dara, doo gis ne mer na, doo gis ne bëgg na. Barki démb waa kër Sëñ Mbay Sarr dikk nañ fi ak seeni dënd, dikk seen diggante ak moom 2 mètre matu ko, ñuy tëgg di tëgg di tëgg di tëgg di tëgg ba nga xam ne yow mi nga xam ne doona ci dara, sa dënn bi day yëngu. Moom raf defu ko, doo ko xam ci xar kanamam, doo ko xam ci lennam ne bég na wala mer na wala naqar na ko wala neex na ko, day nekk normal rek. Boobu tolérance yéem na ma lool te du yëfi nitu kese. Ba bis bi ci tege muy ba kay démb kii naari dikk nañ fi, moom dañ caa boole yor ay tabara, daan ko 2 mètre képp, tëgg tabar yi fa seen kem kattan, jigéen ñi góor ñëpp nekk fee, ku nekk di fecc, waaye dafa ne sama di leen xool rek, wanewut ne mi ngi gis li ñuy def wala mi ngi koy naqari wala mi ngi koy neex wala dara. Dafa ne dégg rek, ànd ak kalmaam, ànd ak tolérance boo xam ne bii doomu aadama kese képp mënu ko, bañ dem mu ñaanal leen. Te loolu bu fekkee ne nitu diine dikk na, bu sëñ Mourtala dikkoon tey, da ngay daal gis mu wàcc fi mu toogoon jox ko ko dem faneen, jàppe ko comme jëmmi sëñ Touba. Ba fi soxna may nekkee noonu la ko doon def. Képp ñi nga xam ne ñooy sëti sëñ Touba it foofu la leen teg. Ko fu fi waay tege foo xam ne fi yées na foofu, yaa fa teg sa bopp, waaye moom fii la nekk. Loolu daal bokk na ci li ma gën a yéem ci moom. Sëñ Abdou Lahad Mbacké, fit wi ak gëm gi, bu ma nee gëm, dafa gëm Yàlla gëm goo xam ne gi ragalatul dara lu dul moom. Ndax nee na képp koo xam ne kii yow bi ngay laata juddu sa waajur su fekkoon pexe mën na ci moom dara kon doo juddu, ndax balaa ñibbi si géej gi kon du àndaale bakkan. Kon ay pexe dafa jeex ci moom, moom mu soog a juddu. Moom nee na bu ragalatee wala muy tiit wala muy yaakaar lu dul Yàlla kon du kenn, du gor, du jullit. Kon fit woowu du fitu kese. Bëgg gi sëñ Tuubaa ba yegg ci itam yëmalewu ko dara, ndax dadaa wax ne kenn ku nekk am nga koo xam ne kii moo war nekk sa wasila sa digganteeg sëriñ Tuubaa. Sëñ Abdou Xaadir moom la defoon muy wasilam daanaka, lu mu am jox ko, lu mu xam wax ko, jiital ko ci diine ji itam, moo jiite jàkka ji, moo jiite ñu faatu ñi, moo lu bu weer feeñee sax day wax ne dem leen wax ko ko, donte da ko gis ci bëtam it day def wax leen ko, bu ko doyee rek ñu def li mu wax, su ko doyut donte gis nañ ko it mu la mu wax rek la ci la ñu wëy. Kon loolu lépp bëgg sëñ Tuubaa gopp la. Sëñ Saliou ñoom ñéeg ak ñi ci des ñëpp daf leen a xaajale mboolem ñu waa kër sëñ Tuubaa yi, koo ci xam ne kii nekk nga di liggéey di ko jox ni sëñ Saliou mii daa def, lu mu bay jox ko, lu mu am jox ko, léppam mu jox ko ko, dafa wëlbati ko moom itam fab doomam yëpp jébbal ko ko. Dégg nga sëñ Sidi ñëpp moom la leen jébbal, ñoo ne leen lu ngeen liggéey jox leen ko ko, lu ngeen kii jox leen ko ko. Dégg nga boole kook itam ne kon sëñ bi daf maa séddale kii, am na ñoo xam ne daf maa boole ak ñoom nuy liggéeyal sëñ Tuubaa, am ñoo xam ne daf maa liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñoom. Loolu bëgg gi sëñ Tuubaa daal ak gëm gi Yàlla ak wóolu gi ak fit wi daal bokk na ci li ma gën a yéem ci moom. Waaw, Cheikh Mouhamadoul Fadil Mbacké kooku moom daanaka mën naa ne ni Seydina Ousmane meloon ci lewet ak ci bëgg yërmande nit ñi ak jariñ nit ñi ak képp koo xam ne kii dikk nga te nga xam ne askan ko ci sëñ Tuubaa ak loo ca laal lu mën a doon, loola da koy daal di jàppe ni boppam.
Ndax man mas na maa dégg ci sama nopp bopp bi mu ne man day Sëñ Tuubaa li ma xam ci moom ci yërmande ak li ma xam ci moom ci li nga xam moom la ko Yàlla may, man képp koo xam ne ki jant bi boole na leen tiim sax ñëw ma njort ci yow. Waaw, bu dégg naa itam mu ne booba Cheikh Ahmad Bello moo fiy dikk, Senghor moo ko doon andi, ñu di ko teeru teeru bu xumb, mooy rais majlis wuzara bu Nigéria Somalia. Bi mu fi dikk man mii la def la woon waxtaan wañ ci doon def ba nga xam ne bii ñu ngi koy teeru ba teeru bi bari, ba nga xam ne nit ñi dikk nañ ba fees del dëkk bi, ba nga xam ne kenn xamut fooy jaar. Ñu ba muy laata génn ban dikkee ci biir muy laaj penc mi na mel, ñu ne ko penc mi daal fi mu nekk foo sànni lay mu takk ngir mbooloo mi. Mu ne tekk ba yàgg mu ne man day waxuma la penc mi fees, waaye man yoon ci boppam sax daa xumbagut ci man, ndax li ma xam ci Sëñ Tuubaa ci yërmande ak loo xam ne moom la ko Yàlla dencal ci gisaguma lu ko tënku. Yaakaar naa ne xëy na bu ñu faboon suuf si ni mu demee, maasari géej yi, dindi montagne yi, dindi garab yi, dindi lépp, réemi ko ay nit ba kenn ku nekk sa mbagg laal ak sa mbagg morom, kon xëy na tan-tan ma jàpp ne xëy na lii mën naa dékku li nga xam ne moom la fi Yàlla tegal borom Tuubaa. Loolu nag dafa dëppoog li naaru gànnaar bi waxoon, lakin lahu xasanatin kunna law qusimat yowmal jawa bayna ahli kufri maxtaraqoo. Sëñ Tuubaa ne ko laa taxul bayna ahli kufri, qul bayna ahli samawati wal ard.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mahmoud. Xam naa kon li des ci jëmmi band bi lu tuuti la rek, te laaj bi ma la waxoon nga xam ne moo ko war a tëj, muy lu la gën a yéem ci lu la gën a yëngal ci mbirum Sëñ Tuubaa. Loolu it bu ko defee booy joxe kàddu gi rek nga tàggoowaale mu maanaam mu xaw a gàtt rek, luy tolloo 5 minute rek. Xam naa loolu sax waree su ko tànnal 5 minute, waaye kii bi moo ko laaj. Lu la gën a yëngal ci mbirum Sëñ Tuubaa, Cheikh Mouhamadou Mahmoud Niang?
Li ma ci gën a yëngal daal moo di li nga xam ne mooy yëngal képp koo xam ne ki ko xam dara ci Yàlla wala nga xam dara ci lu baax, moo di bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gënal ko bakkanam, gënal ko ay doomam, gënal ko ay njabootam, gënal ko léppam, ba yegg ci dami wa ahli wa awlaadil fidaa lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Koo xam ne ki yegg nga ci ne sama bakkan ak samay doom ak sama lépp ak sama deret def naa ko njotu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yegg ci ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudahi aqraba. Kooku itam koo xam ne que attan ngaa fab sab lex tëral ko ci ay dég ak i pon ak i yu kenn xamul ngir yonent bi mën a jaar ci kaw te dara bañ koo jam, kooku it kenn yëggut foofu mu yegg. Wax na ne dami fidaa un li xuruji dami yi, kooku it wax na ko. Wax na ne yamin rabbiya masaaru mujtaba ahabu li min mil il ardi dahaba. Wax na it ne fal xubbu xayru ma li shaxsin wuhiba walaw ka misli mil ardi sahaba. Dal ne utiitu xubbul Mustafa wa aktafi bisaaka fal muta kafaafan yaktafi. Kon jërëjëf, nan Yàlla saxal ci cofeel googu nga xam ne moom la am, ba nga xam ne lim ci fi mu ci yegg kenn mus caa yegg, te dimbali ci loolu ci barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Mahmoud Niang. Kon ni nu ko ñaanee woon sunu borom may nanu ko noonu, dem nan ba jëmm ji ñu doon jëlee wax ji lool la attan, looloo xaj ci moom. Kon du nu def lu dul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mahmoud bu baax a baax, sunu borom dolli ko ndimbal, ndax bu ngeen déggee li mu doon génne fii ci dënnam xam ne ku bari ndimbal la, Yàlla na ko sama borom dolli ndimbal. Tey ni ma ko waxee woon, waxtaan wi nu seqoon sunu borom nangul nu ko, dugalal nu ko ci liggéey bu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne liggéey bu mu nangu la, tey di liggéey bu sax feek sunu borom mi ngi fi bàyyi ay doomu aadama. Ki nga xam ne nag moo nekkoon ci wàllu waxukaay gi doon jokkalante ak Cheikh Mouhamadul Mahmoud laaj yi, mooy seen mbokk di mbokkum taalib bi mu doyadi, muy Serigne Mbacke Mouhamad Dem, di sàkku ci yéen képp koo xam ne déglu nga waxtaan wi, nga ñaanal nu ñun ñi nga xam ne ñoo ko seqoon ak mbokki taalib yëpp ak mbokki jullit yëpp, sunu boroom may nu li nga xam ne du ko may ab saay-saay muy ngërëmam. Allahumma amin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillah.
بفضل الله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنهني ظلم صلاحي بفضل الله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام.